Juillet bientôt ñu dënmal li nga xamante ne mooy Tabaski. Nga gis liste yi Sénégal, coow lu bëri daa dem, duma dem, su ñi dee dem, coow loolu. Imam, yow en tant que kii éclaireur, ku mën a di joyanti, man mi nekk jullit, nekk futur électeur, ban comportement la war?
Bu dee ci wàllu démocratie la ñuy coow, nañ bàyyi ñëpp dem. Imam, tënk kenn moo dul yoon. Déedéet, tënk kenn moo dul yoon. Même erreur yi ñuy wax dafa juum ak erreur, dañ koy réparer. Ñi juum yëpp nañ réparer seen erreur, ñu dem.
Na ñëpp la.
Waaye na ñëpp dem waaye.
Mooy yoon.
Looy rekale kii di téye kii, kii na dem, kii du ñëw fii na googu pour lan? Te ñëpp ñun ñëpp nekk ay Sénégalais, soxla ay député, nañ dem, na ñëpp dem.
C'est vrai que imam, élection dañu wax ni participation moo koy valoriser.
Waaye na ñëpp dem. Bu ñu nekkee ci kaw mois de juillet la di xëccoo, kii ay dem, kee du dem, mais nit ñi bu leen neexee duñu wote, parce que ñiy jëmuñ fen yaa maanaam jëmuñu fen sa waay. Politiciens yi ñoo jëmewul fen réew mi, imam. Est-ce que xam ngeen loolu? Jëmewuñ fen réew mi, jëmewuñ fen réew mi. Li dal Sénégal yëpp, politiciens yi ñoo ko teg Sénégal.
Déet waay.
Maa la ko wax, jëmewuñ fen réew mi.
Allah.
Fen lañ jëmewul réew mi. Ci ay caaxaan lañ nekk.
Caaxaan.
Nañ ñëpp dem.
Macha Allah.
Démocratie kay saa waay, looy tënk kii ak bàyyi, na ñëpp dem.
Na ñëpp bokk.
Nit ñi ñooy tànn.
Ku mën sa morom duma.
Waaw, nit ñi ñooy tànn. Kuñ tànn ne yaay suñ député nga nekk assemblée, kuñ tànnul doo fa ne. Mais coow li ak xëccoo bi, affaire xale yi pour lan? Du démocratie yaay imam. Na ñëpp dem.
Na ñëpp dem.
Waaw.
Imam, looy tëjee?
Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa imam, réew mi nag il faut ñu sàkk ci pexe, imam. Waaw, duñ bàyyi nii de.
Ni mu dem ni baaxul.
Ay imam, duñ bàyyi nii de saa waay, parce que buñ bàyyi nii, Yàlla daf ñuy laaj yomal xiyam suñu rôle.
Dëgg la.
Ah déedéet, duñ bàyyi nii de. Yëf yi dañuy uyuma, yëf yi dañ koy changé de. Waaw. Suñu responsabilité la, imam. Toog di kaas nii rek sëy, bàyyi fi say doom, bàyyi fi say mbokk, si fan la réew mi jëm?
Kon fu nañ jël seen responsabilité.
Waaw, il faut jël suñu responsabilité. Lu leer laa lay wax yaay imam.
Macha Allah.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf, loolu moo doon seen émission mbokk yi, Tafsir 2.0 ak Oustaz Taïb Socé. Ñu nekk ba léegi Suratul Nahl, tey ñu nekkoon ci di continuer, incha Allah baalamin, comme ni ko Oustaz waxee. Am na
Imam, maa ngi jégalu, Babacar Xuma mu ngi woote.
Babacar Xuma.
Maanaam Jaaji Mbeng.
Oui.
Xam nga daf ñuy woolu ba.
Dëgg la, ndeysaan.
Mag la ci sama xarit Fadel Guèye.
Ndeysaan.
Ajjuma dimanche passé daf doon maye doomam ci Thiès, mais mu bàyyee la ko Fadel Guèye.
Ndeysaan.
Fadel Guèye boo ko bàyyeelee man ngay bàyyee Su ko defee ñu dem bi ne man maa ko mayel sama bopp.
Ah wallahi azim. Ndeysaan.
Waa Thiès yëpp foofu ci champ de course.
Oui.
Vraiment ñu ngi koy siyaar.
Oui.
Këram lañ ko defee, mais biñ ñibbisee daf ma woo ne ma waa jàkka ja kaas nañ, nee na lu tax demuñu fa.
Ndeysaan.
Waaw, kon suñ doom jooju ñu maye.
Ñu maye.
Ñu ngi ñaan Yàlla, imam.
Jërëjëf.
Nga ñaanal ko ak ku dégg sëy bi rek nga ñaanal ko. ci kattanu Yàlla ya imam.
Macha Allah. Imam, même sax ñu incha Allah dimanche so daara ja, daara Bachir Samb.
Waaw.
Ki nga xam ne Abu Mouhamad Samb tamit day woote benn conférence da Ndar. Le 5, xam naa waa Ndar ñi koy yëg tamit le 5 fa da daara ja, ñoom ñi dem ci.
Waaw, ñoom dañ may woo, am na ci koo xam ne daf may yónnee Daf may yónnee ay message, maa ngi wax ak moom par WhatsApp.
dinaa dem Ndar sax bi yoon. Waaw.
Waaw, vraiment mooy daara Alaaji Basiru Samb.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp.
Ñu gërëm ñëpp, di gërëm Abou Mouhamad ak waa daara jëpp.
C'est ça.
Mbokk yi, li moo doon seen émission Tafsir 2.0. Birane Cissé moo newoon ci technique bi, Oustaz Taïb Socé moo doon leeral. Iyane Demba Tine mi ngi ñëw jox leen.